Nettali mën ngaa nettali waale sama njëlbéen ndax bokk na ci sama mujj.
Ndeysaan.
Loolu yu mel noonu la yoro yoro yor ba digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall. Kon bu ma neexee sax nettali la.
Ise jeey fati pendala sukaabe ngoone jeey góor faal damel di ci fu njoogu damel de celaw damel damel samba yaaya faal ise jeey fati pendaay la sukaabe ngoone jeey damel fu njogu damel de celaw damel damel ma samba yaaya faal Cheikh Ibra yaay baabulaay yaa di baabul muridina.
Ñu ñàkk bopp ñaa nga ne. Mu ne ndokk doom. Yomal xiyam ko amul bopp doo fa yenu.
C'est
Kon loolu nga ne Sëñ Blaat nee na ñiy buub dëkk bi di lay dëkk bi bu ëllëgee duñ layoo, loolu la ma fàttali.
Ndeysaan.
Ndax yooyu yëpp lépp loo xam ne amul jeexital yomal xiyam ci liggéeyal Yàlla rek amul njariñ.
Ci waa ji.
Waaw. Beneen bi ci des itam, Sëñ Tuubaa ba mu nekkee gànnaar, ñu koy siyaare, da ca am ku jóge Touba. Ku sëñ bi gisee, gis màndargam Touba mi ci moom. Ndax Touba mu ku fa ne te nekkal fa Yàlla day feeñ ci yow.
Ndeysaan.
Waaw, waxuma ko fa tuxu ji nag ne ci sa bopp. Ndax léegi daa yàkkali ko ba tuxu ji ne ci sa bopp am fa. Waaye ñi nga xam ne Yàlla leen fa yóbbu. Doon wut la fa sëñ Tuubaa doon wut mooy yaatu ci jaamu Yàlla. Di daw gàllankoor yi ci jaamu Yàlla. Chakartuhu li annu xat saaxani li wat ne nafa bii ma axani. Kuy dem Tuubaa ngir rek Yàlla dogal la yi gàllankoor ci jaamu Yàlla. Nga defe jaamu Yàlla ni nga ko bëggee, koo xam ne yóbbu na la fa. Tuubaa da lay marqué. Ba ku la gis xam la. Kooka yor loola. Sëñ bi gis ko, daal di koy jox daraja ji mu yemool, jox ko faveur yi mu yemool. Daal ne nan ko may mu yëgsi. Ñu daal di koy may mu yëgsi. Bi mu yëgsee, sëñ bi namm na Tuubaa namm goo xam ne mi ngi ko naa topp si. Kooku di topp si, naa ko topp si ba laal sëñ bi. Xam na ne Tuubaa la jóge, moo tax laaju ko foo jóge, da ko ne rek ana waa Tuubaa.
Ci waa ji.
Mu ne ko ñu nga fa Mbàkke. Mu ne ko ana ndoxi Tuubaa? Ñu ne ko ma nga fa Mbàkke. Mu ne ko ana garabi Tuubaa? Ñu ne ko Mbàkke. Mu ne ana kippaari Tuubaa? Di ko laaj nangami Tuubaa, nangami Tuubaa rek, di nammantiku ak Tuubaa.
C'est
Kooku naa ko ñu nga fa Mbàkke. Mu ne ko foofee de na ngeen fa sax te bu leen fa kenn jële. Waaye seeral ne sama dëkk boobee ku fa nekk yile yaar, dëkk ba war loolu la yile yaar.
Ndeysaan.
Naa mu ne ku fa nekk di seetal suuf sa tey teeru ñu fa dikk tama tax. Nee na dëkk ba te yoral na la teraanga ju àndut ak coono li fekk yaa ngi ci kaw suuf si. Bis bu la suuf si féetee kaw, nee na yoreel na la àjjana ju àndut ak isa.
Ci.
Nee na boo nekkee ca kaw suuf sa di setal suuf sa tey teeru ña fa ñëw tama tax. Nee na dëkk boobee de yoreel na la teraanga ju àndut ak coono. Loolu yomb naa wax ca ña dëkk Touba, ndax li may wax ñoom xam nañ ko. Teraanga ju àndut ak coono Touba dafa
Waaw, loolu wér na moom. Waaw.
Nit ku toog di nungub xaalis rek ba tëj buntam te tiitut, xam na ne ñi yor xaalis bi du ñibbi mukk te génnaatu. Amul benn métier. Du bind saafara, du yor semmiñ, du lef lenn, te bu ku bëgg aajo sa aajo faju ca moom ngay dem. Xam nga ne loolu Touba dong la am.
Ci waa ji.
Teraanga ju àndut ak coono kon mi ngi noonu. Nee na boo nee ci loolu nag ba suuf si féete la kaw, nee na dël naa la fa nga ne àjjana ju dul jaar ci isaab. Moo tax mu ne sa yile yaar du aju ci yile yaar, sa teraanga du aju ci sa coono, sa àjjana du aju ci sa jaamu Yàlla.
Ci waa ji.
Loolu la sëñ bi wax. Kon soo sa suuf, ah, ku fa nekk di ko setal. Te it Cheikh Ibra Fall moo féetewoo lool moom. Naka jekk moo ko tippoo.
Ci.
Te suuf sa it dafa bari ay njariñ, ndax boo fa nekkee pour li ci jiitu ci njariñ li mooy dëkkandoo sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dafa wut statut ci dëkkandoo. Dégg nga mu ne Yàlla nag ma defal sama dëkk ak samay dëkkandoo ñu mucc ci luy waral perte.
Ci waa ji.
Loolu statut ku dëkk Touba la. Te daana wax ne leen ñu dox sama digganteeg daay gi, dox naa seen digganteeg sawara.
Ci waji de.
Moo ñi dox digganteem ak daay gi mooy fam ne ku dëkk wër ko rek, boog daay tàkkan bala yegsi ci sëñ bi kañ nga fay ko.
Ma fay ko, waaw, loolu wér na.
Loolu la jublu ci ko ñuy jox sama digg. Loolu xam nga amut, waaye sëñ Tuubaa possibilité yëpp lay jaar ngir ramu nit. Ñu dox sama digganteeg daay gi, dox naa seen digganteeg sawara. Loolu mooy ba ca tegu. Beneen bi ci des nag mooy bëggug sëñ Tuubaa te Cheikh Ibra Fall denc, ndax Cheikh Ibra Fall lim rawee ñëpp mooy moo gën a xam ñëpp li sëñ bi bëgg te waxu ko.
Ci waji.
Loolu la rawee ñëpp, loolu Yàlla moo ko defal. Ñëpp moo leen gën a xam li sëñ bi bëgg te def ko. Bi ci njëkk rek mooy ni mu defal Maam Mor Jaara. Xam nga ne sëñ bi bëgg na Maam Mor Jaara. Ku mën a bëgg ñëpp kañ ba defal leen teraanga yi mu defal nit ñi ci àddina, nga xam ne da leen a dugal àjjana te faatoogul. Loolu moom ñi xamut sëñ Tuubaa rek ko ko xamut, waaye ñi xam sëñ bi xam ne li may wax. Ku mën a defal loolu nit ñi te wutaloo ko aw lay, du seenu njàmbaar, du seenu góorgóorlu, du lenn. Layu bëgg nañ ma rek ak layu mas na ma yendul ci naaj liggéeyal ma rek, ci la leen goreel ci sawara, defal leen lim leen def ba tey réew mi gis nga ni réew mi mel, lépp di sëñ Tuubaa. Ku mën a bëggee noonu nit ñooñu, da ne bokk leen Momar Anta Sali, bokk leen Soxna Jaara, nooy def Maam Mor Jaara. Loolu sëñ bi supériorité am ak màggam daa tax du fa nekkante di wax di jéem a définir relation ak Maam Mor Jaara. Sëñ Tuubaa da ëpp loolu. Ku dem ba far bëgg doom ci sa xol, mboolem bëgg-bëgg yu naturel yi far nga ko ci sa xol, waaye wàccu la nag. Fare nga ko bëgg Yàlla, waaye Yàlla loo far ngir moom mu wuutu la ca.
Mu wutu la ci.
Moo tax Yàlla dafa wuutu sëñ Tuubaa ci digganteem ak Maam Mor Jaara. Waaye Cheikh Ibra Fall xam gi mu ko xam moo taxit moom mu daw nag nekkal Yàlla ca sëñ Tuubaa, nekkal sëñ Tuubaa ca Yàlla ci Maam Mor Jaara.
Ci waji.
Yooyu la jiitoo ñëpp, moom la rawee nit ñi. Yeneen yi ci des bi mu ko tàmbalee ñëpp ko xam di ko def, waaye li kenn li fi ko fi mu rawee nit ñi te kenn du ko fa dab mooy dëgg dëggi bëgguk Cheikh Mat Bamba, déggu ko, xam orientation ya nga xam ne daa biiree ba waxu ko, ndax ëpp na ci wax ko mu dem dem. Waaye noonu la jiitoo it ca lam wax. Lu Cheikh Mat Bamba wax, Cheikh Ibra Fall def na ko ni ko sëñ bi waxe. Moo tax dëgg dëgg diine l'islam bi am garantie, nga xam ne résultat ba du gàcceel l'islam, du gàcceel ki gëmoon l'islam. Loolu mat a bàyyi xel, ndax booy firi rek di firi di firi te li ngay firi wóoru la, mën ngaa tuumaal l'islam, mën ngaa tuumaal jullit, mën nga leen dugal ci erreur. Am na ñu xam ne duñu wooteel l'islam, dañuy dàqal l'islam. Waaw, ñiy dàqal l'islam mooy ñi nga xam ne ñoom dafa mel ni Yàlla da leen a bindal ab bang ne leen toog leen yéene Yàlla yomal xiyam ñëw nu atte leen jàmm. Ñu atte rek di yóbbu sawara di araamal, di yóbbu sawara di araamal. Loolu baaxut. L'islam luy diiney ràmmu la, diiney delloo nit àjjana jam cosaanoo woon la, ci yar ak teggin ak tolérance ak naxanteeg. Noonu lañ koy defee ni ko sëñ Tubaa defe, noonu la ko doomi sëñ Tubaa yi defe. Duñ waaraate ci sawara, duñ génne nit ci teraanga lañ leen di yar ba nga rusa ma Yàlla.
Ci waji.
Waaw, nit ku manqué rek mooy koo xam ne day defe ne yomal xiyam daa jot mu yor bangam di atte nit ñi rek te fàtte atte boppam, te moo gën a dëng nit ñi fop. Mi ngi mel ni docteur boo xam ne sol bi mu sol blouse bu weex rek tax na mu defee ne du feebar. Day feebar. Bis bi dañu fàtte ñu tàggale docteur. Xam gi mu xam lu mel noonu moo tax la sëñ Tuubaa bëggal boppam, nga xam ne da ko bind ca Masalik, bind ko ci jëf, bind résultat ba ca ginnaaw jëf ca. Dafa wax ne ca Masalik xidma lan lay firi. Firi lan lay firi xidma?
Xidma.
Daf ne amaa tasadduqu mahal infaaxi. Tasadduq mooy jëpp jëf ju baax ju nit di defal nit. Sarax la, waru dàll la, taalub làmp, toppale aw xeer ci yoon, toppale xottu butéel, luy fegal nit lor ak luy jariñ nit, lépp dugg na ci tasadduq. Ma al infaax yi mooy financer l'islam, financement bu jëm ci l'islam, addiya yi ñuy joxe di ko jox Seydi sax Seydi Muxtaar, mu ciy defal l'islam lu kenn dul doon. Jumaay Masalikul Jinaan, jumaay Tuubaa, dégg nga, tëli ya, école ya yu baax ya, Lépp kër sëñ Tuubaa yi, loolu lislaam a ko moom.
kër sëñ Touba yi.
Ñiy dajale seen xaalis ak seen ñaq di bay, di jaay, di jox sëñ bi ak yooyu yëpp, ñooñu ñu ngi financer l'islam. Loolu mooy infaq. Dépense bi nga joxe sa kër ak yu baax yooyu nga xam ne lépp ci biir l'islam la dugg, parce que bi nga nekkee jullit rek sa dara génnatul l'islam. Sëñ bi mu ne fa jamaxal xayraati. Loolu mooy lan? Mooy loolu mooy dénominateur commun. Dénominateur commun. Loo xam ne boo ko laalee, laal nga lépp. Laal nga julli, laal nga woor guñ nungu, laal nga dem Màkka, laal nga lu baax daal luy waralub yoola ngërëmal Yàlla, laal nga ko. Au lieu ngay dem lu ne nga laal ko, sëñ bi mu ne laalal fii, laal yépp.
Ndeysaan.
Fa jamaal xayraati bi ittifaaq. Ne na lii may wax ñëpp ci ànd. Du caa gën da nga naa waxi sëñ Tuubaa de. Foo dem te kooka di ko baax, wax nee na d'accord na ci li ma wax bi ittifaaq. Ñu ne kon waaye sëñ bi leeralal bii buntuwaay ndax ñu dugg ci. Mu ne kan ka anna kullama yakunu naf al muslimin wa silatu rahim ay dañ ko defee. Lépp loo xam ne daal boo ko defee, altruisme la. Altruisme bokkut ak égoïsme, mooy contraire am. Égoïsme mooy ko loo xam ne boo ko defee sa bopp dong lay jariñ. Julli sax ci la. Ndax sa boo julli danga may julli. Kon kay foofu sa bopp la yem.
Fardul ayn.
Ah?
Fardul ayn la julli.
Mi ngoog. Mu ne li may wax, mu ne ko boo koy def da lay génn yow, ñëpp lay jariñ. Ka anna kullama yakun naf al muslim wa silatu rahim. Mooy lan? Mooy nga fexe ba jokkale nit ñi ban xam ne yéen bokk yépp amul njariñ, Yàlla min bokk am njariñ. Ñu dañ ko li. Mu ne wax xiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa naari. Waxees naf ne bu yowmal xiyaam teewee ñu indi ko. Nee na ñu daal dem jëli jahannama fam neen. Indi teg. Mu toll ni mu war a toll. Nga xam ne ceen yi ko malaaka yi ceene buñ koy wax kaay wuyu sa borom. Nee na day tiit buñ ko nee sa borom ba toll ni muus. Ñu ceene wërale ko, waaye bu ko sunu borom ne ko tollul na ma la binde woon. Nee na bu fuddoo ceen yin ko ceenee day dagg di defi ferñeent. Nee na sunu borom daal di jël siraat teg ci kawam. Siraat moo gën a sew kawar. Ba pare moo gën a ñaw lañ set. Ba pare dàq yëngu jaar. Siraat ko amul bàkkaar dong ca mën a jaar. Waaye as mbàkkaar su ndaw bu ñu la ko gàllee nga yenuwaale ko, booy jéggi siraat di daal. Dégg ngeen ma la wax? In xadara yawmul baari wa duriba siraat fawqa naari wa kaabadal wara jawa. Ñun ñëpp tiit. Ndax nee naa la dem foofa te yoroo as mbàkkaar soo yenu yombut. Dégg nga Cheikh Fall la mu ne woon ndokk doom ba ngeen amut bopp. Ndax ku am bopp, ku amut bopp doo yenu.
Doo yenu.
Foofa loola kon déjà xam nga wax yi gis nga fi mu daje. Su ko defee foofa day ñëppay tiit. Jàq. Jaaxle. Nee na foofee nag li nga doon laaj fa lay amee njariñ. Ñu ne ko lan? Mu ne lii ma doon wax te mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Baatu xidma foofu la génne. Foofu nga xamee lu xidmay firi.
Ayna ahlul xidma.
Waaw. Naadaa munaadin. Aji woote dana woote keroog ca kaw pénc ma. Addu ca kaw tiim nit ñi. Ne ayna ahlul xidma. Ana ñi doon liggéeyal Sëñ Tuubaa?
Ndeysaan.
Ana ñi doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa? Ana ñi nga xam ne bu gaa yi toilette ñoom dañuy laxasaayu takk seeni der. Ñooy indi ndox mi, lal basang yi. Di toppale dàll yi. Di séddale kafe gi. Ca teg bu nuy nuyoo kenn du leen nuyu, bu nuy ñibbi kenn du leen tàggu. Ana gaa yi defaran baas yi te indi banc yi.
Ndeysaan.
Ana gaa yi doon buub Tuubaa tey bale balaa màggal gee ñëw. Mel ni ñoom rek kay màggal. Ana gaa yi nga xam ne bu nu màggalee ba noppi, ñuy dindi salte yi nga xam ne way màggal yi ñoo ko fi bàyyi woon.
Ndeysaan.
Ayn ana ñooñu? Nee na keroog liggéey tontu.
Ndeysaan.
Nee na liggéeykat yi seen liggéey tontul leen, ñu ne ñoo ngi nii.
Allahu akbar.
Fa ajmu ajmain. Wa yu'maruuna lil jinaani musri'in.
Ndeysaan.
Nee na ñu ne ah yéen lu ngeen def fii, bu leen xatal penc mi waay, xam nga ne kenn mënu leen a atte, amu leen bopp kañ bu ngeen yenu. Te yéen yéen a doon liggéeyal jullit ñi, yéen dem leen baa ñu atte ci penc mi, dem leen àjjana. Wa yu'maruuna lil jinaani musri'in. Nee na ñoom àjjana ji day nur lu yomb ba duñ ko gëm. Ndax tiital nañ leen ci yowmal xiyaam ba demal àjjana noonu rek ñuy xoolante, su ko defee duñ ñemee dem noonu, ñu gëdd leen nag.
Ndeysaan.
Bi an yuqaalu lahum udxulul janna, waaye lagg leen dem, waaye bu leen xatal waay. Aca gaa yi daal di yëkkati ak seen sikkar nag, Xiin yi daal di jolli nag. Baay Faal yi yëkkati laa ilaaha illallaah, ñu dugg àjjana ba noppi. Ñu soog a teg balance yi di balance yi.
Jërëjëf sëñ Jaaji Tall, tubaarkàlla, dégg nga sëñ Aline Badara.
Wallaay wallaay.
Indi na lu am solo.
Kon de liggéeyal sëñ Tuubaa rek ko wóor. Wax dëgg Yàlla, ak ni ko waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall di defee. Te fu ñu ko mën di defee it, def mu ànd ak ndigalal Serigne Touba. Ak defee ko si dëkk Serigne Touba bi, dara gënu kay yellu. Kon ni ñu koy defee nii si bale bi. Te ni ñu xamee gëdd, ndax li mu wax ne daf may fàttali ni ñu xamee gëdd ak war may dëkk bu sell ba di Touba. Sëriñ Basiiru Njaay Baye, yàlla na suñu borom yokk ay leeram te taan si barke ba. Dafa mës a wax, dama muy mës ko dénkale micro nii, muy leeral si ni ñu nekkee woon Touba démb ak si yenn ndigal yi nga xamante ne da daan jóg. Mënuñu maanaam loolu sax di gaar doomu aadama, di gaar nit. Maanaam maay jégal si wax tuur ndox ak yooyu. Nee na daan nañ dugg Touba ba génn, sañuñu ko faa defee. Waaw, lu yéeme. Nee na sëñ Abdou Lahat si ginnaaw si bi moom moo leen ko woyofalal ngir war may dëkk bi.
Baye Abdou Niang nee na dem nañ Mbàkke ba tàyyi tuura ji ko fa.
Seetal li.
Bàyyi ko Touba dem Mbàkke.
Seetal li, ngir warmaal dëkk bi, ngir wane fi ñu teg dëkk Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi. Nga xamante ni liñ fi wane sànq nii sax, man dama naan taaral dëkk bi sax laa ko tuddee. Du sax seetal dëkk bi, ndax dëkk boobu moom Doon dëkk boo xam mucc na si bépp ayib.
Set na.
Taaral dëkk bi nga xamante ni maanaam duñu noppi, wutaluñ ko waxtu, wutaluñ ko lim. Maanaam si la ñuy nekk ba keroog gis ni fi ñu war a taaral yépp taaru na. Ñu doog nag xaar ñu jox leen ndigalug yeewi ko. Ndax maa ngi dégg boobu ngay wax naan yeewee wi kañ la. Wala xam naa ne bisu yeewee ba.
Ba fii mën a yeewee guñ kay.
Duñ yeew ndax ñoom Ndigal moo leen fa samp.
danañ xëyaat suba kay.
Duñ fa jóge lu dul ndigal loolu. Maanaam jógewul si fi mu war a jógel. Beneen constat bu yéeme boo xamante ni sëñ Jaay ji def naa ko, sëñ Mamour, mooy bis boobu buñ ko wootee, nga gis Touba gépp manko topp si ginnaaw sëñ Cheikh Jëmb Fall. Maanaam tëj seeni place. Maanaam bis boobu soo doon romb si mbeddi Touba yi, yaakaar naa ne bis boobu yaa ngi soxla woon cassette bu nu filmé. Wër nga marché gépp, gisuloo sax ku tijji sàkkandu wala kon la ñaata laa lay jaay cassette. Sëñ Jaay, nga gis dévouement boobu di dañoo xam li nekk si njëriñ li rek mooy li nga doon wax, njëriñ Serigne Touba, ndaxte nag dugg leen àjjana, doo leen fa xaar xisaab, te dara waralu ko lu dul liggéeyal Serigne Touba. Yaakaar naa ne loolu moom ku ko xam ku nekk doo soxla.
Jaajëf, tubaarkaale sëñ Aliou Badara. Sëñ Jaaji moom tey xam naa bëri na bunt yu bëri yoo xam ne, te am na sax foo xam ne tamit gis nañ nga laal ko ci biir, xam naa du ñàkk danañ fa dellusiwaat, mooy bopp saxaar geek wagom chef de gare bi leen lonkale.
Waaw, loolu mooy njàlbeenu Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Touba fii ci àddina. Waaye Sëriñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall faawu la, faawu la woon. Mooy bii ruu demagul ci yaram, fekk na Sëriñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall di ànd. Xam nga lu nit gàtt gàtt xel war a xam ne 100 at projet bu ci am essor ak réussite bu mel ni lii sëñ Touba tëgg, xam nga ne ñim ko àndal, loo gàtt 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 xel xam ne nosewuñ ko àddina.
Ak ay dëgg.
Jàpp ne àddina lañ ko nose mooy ñàkk a gëm Yàlla. Ndax sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall it, soo bëggee seen mbir di yomb ci yow, da ngay jiital, da nga leen di dugal ci Yàlla, ndax Yàlla lépp da koo man, rawatina lum agréé. Lum agréé nga xam ne agrément ba Yàllaa ko joxe. Da sëñ Touba daa wax ne man mii Yàlla jox na ma agrément 70,000 at te bindagul dara. Ajaabani rahmaanu xablal xalqi 70,000 sanatin bil aq. Loolu mooy Abdullahi. Abdullahi ba ko sëñ Touba doonee, doon na ko def yi muy def, def ay plan, Yàlla agréé ko bu yàgg te bindagul dara. Sëñ Touba dafa yàgg nekk Abdullahi xabatullah salaasa alfa amin xabla irhaasi aadama. Boobu beneen wax la. Avant ñuy tëgg aadama rek, xamal ne jaamu naa Yàlla 3000 at, jaamu ko mu nangu. Yooyu ak yeneen yu bari yu mu wax moo lay xamal ne Cheikh Ahmadou Bamba statut du boo xam ne da koo dab wala mu ñëw àddina maam jaaru jur ko gis maam Mor Anta Sali mu góor góor lu noonu rek ba raw ay gaay. Déedéet, kon day jaar ci rawante, rawantewu. Déedéet, musta rawante kenn. Nii mu baaxee, nii mu kawee, nii mu ñàkkee moroom, noonu la fi ñëwee. Waaw, yar bi nag ak teggin yi nag ak mat li mu doon nag Ak xiifut dara, ñoddiwul lenn, ndax léppam jot na. Loolu moo ko indil waxin yi nga xam ne dana ko wax ak ay nit sax ba ñooña defe ne sëñ bi day seen nawle. Waaye sëñ Tuubaa fi ngay xamee ne amut nawle mooy xam nga ne sëñ Tuubaa nit du guddum nettali ba ne moog diw dégg nga ñoo maase, wala moog diw ñoo doon fowandoo, wala moog diw ñoo doon ànd, wala diw a doon xaritam ba mu doonee tuut tànk. Mas ngaa dégg ko wax yooyu? Yàlla moo ko soril ak yooyu histoire yooyu. Dégg la ko histoire yi mënees na koo nettalil ku baax ku ne te du araam, waaye mënoo dégg ku ko nettali Cheikh Ahmadou Bamba. Amut yooyu. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba li mu doon daa xaarut ba am 40 at mu dab ko, mbaa muy am 30 at mu dab ko. Ba mu ñëwee jamono la ko doon. Man saawoo kaw nii xadimal Mustafa fa inna nii aqdimuhu kamastafa. Man zanna nii xayra xadimil Mustafa fa inna nii aqdimuhu bi Mustafa. Bi Mustafa mooy du ma doonuma fi traitant, wala ma doonu commerçant, mbaa ma doon sëriñu yi, déedéet. Ba ci yàgg rek yooyu dab ma, ma daal licencié, déedéet. Benn histoire laa am ba ma nit xamee tàmbali maa gis ba léegi, benn histoire laa am, amul rupture. Li ma tax a jóg bi ma amee 70 at ba may soog a ñëw àddina moo ma tax a jóg. Booy nit li mën ngaa nit li waale sama njëlbéen ndax bokk na ci sama mun. Loolu yu mel noonu la yoro yoro yor ba digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall. Kon bu ma neexee sax nittali la li ma la ci bëgg a nittali.
Bismillah.
Su ko defee soog a ñëw ci li nga laaj.
Waaw.
Ndax sëñ Moussa Ka nee na damaa toog bis. Nee na maam Cheikh Ibrahima Fall woo ma, woolu ma. Ma ñëw, mu ne ma: Moussa Ka, topp si ma wax la sama diggante ak sëñ Bamba. Sëñ Moussa Ka nee na ma darngu ba sama wom bi laalu woomu Cheikh Ibrahima. Nee na mu ne ma: Moussa Ka, mu ne ko Fall. Mu ne baa xam nga ne ba sama borom bindagul asamaan ak suuf, ba mu tàggaleegul asamaan ak suuf, loolu la ñuy wax Big Bang. Théorie Big Bang nga xam ne am na ñoo wax ne ñu jàpp ne foofu la cosaanal création bi am. Waaye loolu du cosaan bi, ndax loolu éclaté am na lu ko defar. Loolu benn étape la. Yaa ngi dégg nga wala? Mu ne kon ban xàjjalegul asamaan ak suuf, te loola moo xàjjale asamaan ak suuf. Mu ne ko xanaa xamu ne sama ruug yi ci ruug sëñ Bamba lañ ko denc. Niñ boolee asamaan ak suuf, noonu lañ boole woon sama ruug yi ruug sëñ Bamba. Nee na keroog ba sunu borom xàjjalee asamaan ak suuf la sëñ Bamba di asamaan may suuf. Awalam yara lazina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataxnaahuma wa ja'alna minal maa'i kulli shay'in hayy. Dal ne ko foofa laa tàmbalee maag sëñ Bamba. Moo tax sëñ Moussa Ka ne déglul ma wax la waxi Seyxi Ibra Fall ci diggam ak Seex Bamba, mooy borom xaal. Moo ma ne ruugu gëm na Seyxi Bamba lu mat 1000 at, wóor na Yàlla buur ba, te booba Yàlla bindagul maam aadama sàkkantumaa di bind doomi aadama.
Ci loolu yàgg na.
Loolu dafa yàgg. Dellu ne Seyxi Bamba déggub laa ñaar ba leer ga jolle asamaaw foofa la jaar. Moo tax ba Seyxi Bamba dëkk njaareem, leeram nga jàll wër ba wal ñu di ko yéem. Mu anzalna ilaykum nooran mubiinan lay wax foofu. Waaw, xam nga lu am maanaa dafa am maanaa. Danga koy jàppee lu am maanaa. Ñàkk maanaa mooy lu am maanaa di la romb, di nga di ko jàppe ay lépp. Waaw, lu rëy ni Yàlla defal nu ko muy histoire bu mën a nettali ci anami nettali histoire yépp. Dégg nga li ma la wax, ñun ñu di ko bàyyi muy rëcc di nettali yun xamul, fekkewuñ ko, yus nu nettali dong la. Loolu ci ñàkk fonk sa bopp la ak ñàkk maana. Loolu moo tax Cheikh Ibrahima Fall dafa yàgg ak Serigne Touba, yàgg ak moom. Mboolem nose yi, mboolem nus di defaree nit ci Yàlla, mboolem lépp sëriñ bi di ànd ak moom, ñuy mooñu ci loolu. Mu ci ànd ak moom la ci sëñ bi war a doon di ko doon, Cheikh Ibrahima Fall di doon la lam ca war a doon. Yaa ngi dégg li ma la wax, asamaan ak suuf rek. Asamaan ak suuf. Ab taw ak suuf. Cheikh Ibrahima Fall nee na suuf mooy taatanal ñi amul ndab. Nee na asamaan buy wàcce taw te mooy yërmande. Ndax kenn jotuwut cab taw ba dem di ko jëli ci asamaan. Nee na yërmande tax mu di ko wàcce ci suuf. Nee na bu boobaa ko am ndab sañ ngaa taatan. Waaye waaw doom, ñi amul ndab nu ñuy def? Nee na maay suuf, maa leen di taatanal.
Cheikh Ibra Fall day lu rëy rëy, xëjul ci waxtaan wi. Xam nga fi ne maa ngi xaw a jaaxle sax, ndax li may bëgg a wax lépp mënuma ko wax.
Waaw, est-ce que
Foofa nag la jógee nag boobu programme pare, lam doon mu doom ko sëñ bi doon li mu doon, ñu ànd nag di préparer nag seenu ñëw àddina. Seenu ñëw àddina nag, àddina yàgg na fi, lu ne xew fi, te ñoom ñaar feeñuñu. Yaa ngi dégg li ma la wax? Waaye kere ba sëñ Tuubaa feeñee nag, di jaar fa muy jaar nag, ba am 31 at nag, nekk Mbàkke Kajoor, Maam Mor Anta Sali jóge fi nag, muy woote. Daal di woote wooteem bu rëy boobee nag, ne ñi fi jàng indi woon, jàng baax na, mën na noo seeti feneen fon jàngee. Noonu la ko waxee. Moo tax indi dugalu ci dong. Dong moom bu ci dolo nar na dugg du leen dàq. Ndax ginnaaw possibilité jàng aman na fi. Kon kañ da leen di wax toog leen rek. Déedéet, sëñ Tuubaa terewut jàng, bëgg na jàng, jàng rek ko gën a lépp. Mais jàng bi mu fi fekkan la bëgg mu am rupture. Carrément dog ko. Mu bañ a am benn relation ak njàng mi mu bëgg moom. Moo tax njàng moomee da koo dog, dogit ña ko bëgg na def. Da leen am mën ngeen a dem feneen. Yéen ñi nga xam ne nag li may indi te nar cee nekk bëgg ngeen ko, toog leen ñu ànd. Kon foofu moom la mu woote ci njàlbeen mooy lam indi.
Kon daal dafa mel ne daara ju am daa lañ fekkoon, waaye daara ju amul daa.
Daara ju amul daa nag lay soog a sos. Daara ju aman daa nag jooja daa bokkut ak daa ji mu bëgg. Xalima ya ca nekk nag bokkut ñu xalima yim nar a sanc. Moo tax ñooñu moom mu bàyyi leen ñu tànn dem wuti ko feneen. Ñi nungoo toog nag, ñoom dañoo toog ci kaw gëm sëñ bi. Waaye xamuñu woon ne sëñ bi dina indiwaat daa ak i xalima. Bu ko indiwul woon itam doy na leen. Moo tax ñooñu ma ne ñooñu ñooy ay ponkal. Ndax ku jóge ci sa kër baay, gental ko laxas di jàngi dem ci kër baay jàmbur. Magulu ngeen nekk ndox as ndiir, ngeen toog tuuti nga gëm ne moo la dàq jàng. Te yéen war na tolloo àllu ba mu lay jàngal nga nangu mu di la jàngal. Dégg nga li ma la wax? Ngeen dem ba ci yàgg sax njàngal moomu lu weesu àllarba ak dibéer bu la santee leneen nga nangoo bàyyi njàng ma dem di ko defal ci lu dul àllarba dibéer. Booba ñoom tàmbali na noo yëg li leen sëñ bi woo. Ndax looloo tax ñu nangu leen ko loolu. Ñooñu ay ponkal lañ de.
Wallaay.
Yaa ngi dégg wala?
Duñ gone.
Duñ gone. Sëñ Daam Abdourahmane, xam nga ne ponkal la. Ah, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Daaru Asan Njaañ, dégg nga, sëñ Massamba, sëñ Modou Fadiama Ñang, ponkal yooyu.
Ndeysaan.
Dégg nga li ma la wax? Ñooñu. Waaye nag benn problème dafa am. Ab sëriñ buy jàngalee fi aman, ab dongo yoral ko àllarba ak dibéer.
Loolu lañ xamoon.
Loolu lañ xaman.
Ndeysaan.
Léegi sëriñ bi génne na fi jàngale te waxagut li dongo yi yoreel sëriñ bi. Te sëriñ bi it mënu koo wax, problème bu mag la. Ndax li war a xew sëriñ bi moom mënatu ko. Ku bàyyiloo nit jàng, ñemewoo naa ko bàyyil sa bopp te jàpp ma.
Mukk.
Ah, tere ko jàng ba noppi wax ko loolu.
Ah, loolu boo koy xamee ba dem bala.
Dee ma rafle, del rafle te di ma wot. Del xiif te di ma leel. Del ñàkk te di ma wutali. Loolu ab sëriñ mën na ko tàmbalee nag mbir.
Déedéet.
Xam nga mënu ko. Kon sëriñ bi mënu koo wax, waaye ñu baax ñii fi toogit mënuñu koo xam. Yaa ngi dégg ma wax? Li tax nga xam ne nag Amady Fall Sayer Jaay nag bàyyi ko moom ca àll ba, fekkewut daara, fekkewut tasug daara. Yaa ngi dégg li ma la wax? Jóge ci àll ba di wër borom daara moom.
Ndeysaan.
Loolu am na ba mat at.
Ba mat at. Gaa yi ne fi. Di nga wax? Ba tey di maslaa ak sëñ bi. Waaye am nañ liñ bëgg.
Te boobu sëñ bi wax na leen li mu bëgg moom.
Li mu bëgg. Li ñoom it ñu ngi ci. Waaye secret bi. Secret bi moom moo génnagut moom. Dégg nga ma
Ndax ki ko war a génnee ñëwagul.
Ki ko war a génne moo ñëwagul, moo tax kii lim doon dof rek ko koy nattable. Mu jóge ca àll ba di ko wër. Di wër Cheikh Ahmad Bamba. Ndax moom turu Bamba du mbokkum sëriñ bi, bokkul fun dëkk, xamu ko. Te bu yàgg mi ngi wax maam Saliou Fall rakkam ji, naa ko sama sëriñ bi laa fiy nekk.
Ndeysaan.
Mu naa ko nu mu tudd, mu naa ko sëñ Bamba. Ba maam Saliou Fall moom daana gis sëriñ bi Di ko wax Cheikh Ibra Fall naa ko gis naa sa sëriñ bi. Ba Cheikh Ibra Fall di ko laaj naa ko foo ko gis ak mu ne ko jaar na fii ak def nii, mu ne ko waaye noo koy gis ak noonu, mu di ko nettali. Mu ne ko dem ma dëppal tànk bi.
Boo ko gisatee dëppal tànk bi.
Dëppal tànk bi.
Ndeysaan.
Ba jëmmi bis ñu dem ci àll ba di bay. Maam Saliou Fall ni ko yab sa, xam nga Cheikh Ibra Fall léeb la. Yab sa xànc. Da nga yab sa wolof ni mu ko firee. Yab sa xànc mu takk saw say. Say sëñ Tuubaa waa nga ne kenn takkagu ko. Te buum gi leen war a boole takk ko boole leen ak sëñ bi mooy Cheikh Ibra Fall. Moo tax ci ko tuddee yab sa xànc. Dégg nga li ma la wax. Bul defe ne da ko tudde ngir leneen de, aw léeb la.
Ndeysaan.
Yab sa xànc mu takk saw say. Ndax moo nar a takk sayu sëñ bi.
Laa ilaaha illallaah.
Yaa rabbi ijalil muridina mahan.
Ndeysaan.
Fi isnikal asini wa chamlashma. Cheikh Ibra Fall ngo. Mu dem Bamba jim dégg. Keroog ba ko sëñ Saliou Fall ne ko yab sa, mu ne am, mu ne ko dégg nga li salguuf gi wax.
Ndeysaan. Salguuf ñax.
Ak ñax la. Ñu ngi ci tool yi. Mu ne ko lu mu wax, mu ne ko sëñ Bamba si sëriñ ba woote na.
Ci moom duggoon na de.
Xam nga Sénégal dama am maanaam dama ci am tuuti ak jaaxle. Mais lii may wax sax bu ma nee salguuf gi te firiwuma ko. Dégg nga li ma la wax. Waa Sénégal dañoo tàmmi lépp, tàmm ay léggéen ba duñ ko jariñoo. Moo tax may ma firi.
Parce que maa ngi gis lu bari ci waxi Sëñ Musaa Ka dañ ko def wala fale nen rek. Waaye nii nga ko indil léegi muy mel ne ndab.
Waaw.
Teg di ci mën a wax ak jaam ñi yombul daal.
Déedéet.
Waaw.
Bi mu ne salguuf, soo jàngut lool wala déggoo alxuraan wala amoo xel muy peeg, xam nga mën nga jàng alxuraan waaye da dul teewandoo ci sa xel ba boo ci bëgg na waxtaan li nga bëgg lépp di ñu comme ni sëñ Blaat mel. Loolu yombul. Histoire it noonu la mel. Waaye su ma nee salguuf nga wax ak sëñ Saliou Fall mu wax ak Cheikh Ibra Fall, da ngay xam ne baaxoñ moo jàngal nit nu muy suulee moroom.
Dëgg la.
Xaabil bi mu reyee Xaabil, yoonu yaram bi di wër àddina, wëru ko ngir bëggu ko wala di ko làq de, daa xamul nu mu koy def. Yàlla baaxañ lool la yebal mu wan Xaabil nu di suulee nit.
Ci yooyu.
Yaa ngi dégg mi la. Kon loola bu doon salguuf gi ay léeb la, kon demal ca baaxoñ boobee nga jàppi ko ay léeb. Ak yonent moom. Dégg nga ut na muy waxee Souleymane. Di ko wan buuru Saba. Ak culture Saba. Di ko nettali, di ko informé. Bu salguuf gii dee ab léeb, demal ca ut jàmbu Jóob may waxee ko yonent. Loolu koy ay léeb la ko. Ah. Gis nga melentaan ya yéen doon waxante ak Souleymane. Dégg li ma la wax? Lu riche li dox seen diggante. Kon kañ bu dee salguuf léeb la, demal ca Souleymane ak melentaan yow lu ko ay léeb la. Kon kay ay léeb ci alxuraan la tàmbalee.
Kon daal dama ci dégg mooy la Cheikh Fall na woon gan amu ci daal. Loo fi gis daal nee na yoon bi amul gan daal.
Dégg nga.
Waaw, loo lii daal dañ ko doon ne woon démb tey door a ñëw.
Léegi Cheikh Ibra Fall jóg di wër sëñ Tuba ci baatub sëñ Bamba, ndax sëñ Bamba mag mu ne am na noo ko tuddee. Sëñ Tuba amul benn tur de. Cheikh Ibra Fall la doon wax sëñ Bamba. Sëñ Modou Fama Ndiama ñam dégg nga ma daan wax moom mbërum yàlla mi. Ndax huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqq liyuzhirahu ala diini kullihi. Xeex bi nekk diggante kéefër ak ngëm, moom la sëñ Tuubaa ñëw di defal yàlla. Sëñ Modou Fa Jama Ñang foofu la ko identifié, moo tax mu koy wax mbërum yàlla mi. Dégg nga wax bi? Cheikh Ibra Fall nag li tax muy wax sëñ Tuubaa sëñ Bamba, sëñ Bamba Bamba la tudd, waaye ku toll ni sëñ Bamba aw turam tàndale amu ci. Amadou Bamba Sall lañ ko tuddee. Waaye baatub Bamba boobu ak dëkk ba tudd Bamba ak lu ci bon a indi Bamba. Bamba daal 44 mooy valeur numérique am. Baa ñaar la, miim 40 la, baa ñaar la muy 44. 44 nag boo dee wut lu mu doon ci alxuraan mooy sóoratu Raxdi. Sóoratu Raxdi 40 aaya ak ñeent la, te sóoratu Raxdi loolu du tàndale, moom dong nga fi doon 40 aaya ak ñeent. Waaye sóoratu Raxdi dong moo fi am mbiri sëñ Tuubaa, ay Tuubaa xitaatun mutajaawiratun, muy Tuubaa sëg ya ak marché ba. Raxdi rek ko am. La woo damatul ak borom wooteeb dëgg bi ma nga ca biir Raxdi. Di nga wax allazina amanu amilu salihat tuuba lahum wa husnu ma'abin, ca biir Raxdi la ne. Raxdi kon doon gaal goo xam ne moo gën a mën a identifier ay mbiri sëñ Tuubaa yi mu àndal. Ba pare di 44. Moo tax Cheikh Ibra Fall moom boobu code la ko suñu borom jox. Muy xëy di wër sëñ Bamba.
Waaye li gën a garaaw ci alxuraan mooy suuratu Nahl ba mu noppee saaroo ca tegu Ibrahima.
Ndeysaan.
Wala loolu tàndale la.
Déedéet, loolu mënut a nekk.
Moo tax Cheikh Ibra Fall jóg di ko wër nag. Wër gi ñëpp xam nañ fi mu jaar, sëñ Mutu fa Mbombo, Mbombo ak Bamba bokk nañ ko binde. Sëñ Bamba Silla tey ba Dakar. Ba nam gisee sëñ kii Touré.
Sëñ Adama Gueye, sëñ Maxtaar Touré.
Sëñ Maxtaar Touré la njëkk a gis. Sëñ Maxtaar Touré ko tegtal sëñ Adama Gueye.
Ndeysaan.
Mu soog a gis sëñ Adama Gueye, topp sëñ Adama Gueye. Waaw, leerug sëñ Tuubaa gi fees ci sëñ Adama Gueye fees te del. Moo tax Cheikh Ibrahima Fall jàpp sëñ Adama Gueye ni sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Def ko ab sëriñam. Waaw, gis nga fi mu ne, bu fekkee ne 200 la teree dem Touba, te boo demee Touba dig nañu la fa million bu dul dog. Te 200 rek la yóbbu Touba. 200 ak million ñoo tolloo ci.
Dëgg la de.
Xamal la ko.
Tey Wér.
Déggoo li ma la wax. Dama la ne, yow Touba dañu la faa dig million léegi ne la sëñ Mamoun ñëwal, million baa ngi fii di la xaar. Yaa ngi def, boo ñëwut nag xam nga du am million, du ma la ko yóbbante, du ma def nang. Nga làmb sa bopp 200 dong di la yóbbu Touba. Yow boo amul 200 di nga am million. Boo amee 200 doo am million. Yow kay 200 tolloog million ci yow. Yaa ngi dégg la. Cheikh Ibra Fall foofu la njëkk a jàngale. Xam nga Cheikh Ibra bu tëbal rek fonk sëñ Touba. Kon 200 du doon million. Waaye Adama Gueye mi ko mën a yóbbu ci sëñ Touba, ba mu ko jàppee ni sëñ Touba, def ko ni sëñ Touba ba mu koy gis, loolu ngay xam ne kay Cheikh Ibra Fall xam ne 200 mooy million.
Ndeysaan. Sëñ Jaay.
Mu jàpp ko.
Waaw.
Bi mu ko jàppee nag, ba yëg si ci sëñ bi nag, fi ngay xamee ne ñoom ñaar xamante nañu. Sëñ Adama Gueye newut sëñ bi daa am commande. Nu mu demee? Sëñ benn Adama Gueye gaaw digga may Adama Gueye ana ki nga àndal?
Ana ki nga àndal, ndeysaan.
Yaa ngi dégg ma la wax.
Waaw, boobu da xam nañ li xew.
Xam nañ li xew. Mu ne ko ah Mbakke, ah am na jaayee lu ñu ma topp de. Ndax melokaan bi. Mu ne ko demal woo ko. Cheikh Ibra Fall nee na bi sëñ Adama Gueye ñëwee jiitu ma topp ci ginnaawam. Bi ñu duggee ci kees gi sëñ bi ne. Adama Gueye topp. Dara doxul sama digganteeg sëñ bi. Nee na fi Adama Gueye taxawoon, Seydina Jibril fa dikk taxaw. Dal ne toppal ci sama ginnaaw, nu ma def nga def ko. Nee na Seydina Jibril moo raam ma raam. Seydina Jibril moo nuyu sëñ bi bàyyi ci loxoom dara, mu bàyyi fa dara. Moo ko nuyu su jóot ci moom, foon loxo bi mu su jóot ci moom. Moo tax sëñ Musaa Ka wax ne déglul ma wax la waxi Seyxi Ibra Faal ci diggam ak Seex Bamba mooy borom xaal. Moo ma ne ruuga gëm ne Seyxi Bamba lu mat junne ay wóor na yàlla buur ba. Daal digga ne ma dellu wax la lëf ci mbooti jébbalu. Cheikh Ibra Fall moo ma ko wax, moo sébbalu. Cheikh Ibra Fall moo ma ne Moussa, ma ne Fall, mu ne ma seen jant taxul nga di ko laal. Ne ko bari na ko toog Cheikh Bamba toog nga di ko xool. Mu di la xool te yow gisoo ko, maa ko xool. Xam nga fekk na fa aw nit. Yaa ngi dégg ma wax. Waaye lonet yi ko yàlla takkal muy Seydina Jibril, muy lonet yoo xam ne dafa leeral ay bëtam, wan ko aqiiqa, wan ko li war a xew te duutul xew yi, wan ko ni ñuy façonné nit ñi ban am ngërëmal yàlla, wan ko ni nit di tàggoo ak rëy ak kiñaan ak yu bon. Thérapie bu gaaw boobu nga xam ne li fekk demoo ci hôpitalu Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall doo ci faju. Nee na keroog laa ko jàng. Mu wan ko ko. Nee na bi ma toogee foofa di ko def, nee na Jibril jóg taxaw ne ma li ci des xam nga ko. Daal dina yeggale ko. Loola nag Cheikh Ibra Fall ñëw na nag wax ak Sëñ Tuubaa nag lan waxante. Loolu yàggees na ko nettali. Waxante nañu lan waxante. Lu leer naññ la. Sëñ Basiiru nettali na ko. Ba loola sëriñ bi yëg na ca ne nag ki mu doon xaar dikk na. Sëñ Tuubaa yëg na ko. Daal dikk rek bàyyi ko nag mu ne ci biir dongo ya nag, sëriñ bi ne fi mu ne Cheikh Ibra Fall tàmbali nag di façonné dongo yi. Nee na alxuraan ji nga xam ne sunu borom, ndax su waxee sunu borom newul ci téere alxuraan bii nga mën a jàng muy 6000 aaya ak 666. Yemut foofu. Wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsiroon. Kaw tee fi kéemaan yi nga xam ne lépp ay wax la, ay code la, langage la. Sunu boroom wax ko, mi ngi ci sa biir, foo toll mi ngi dox, li la wër lépp moom la. Boo ko doon bind, suñ boroom nee na boo jëleen garab yi Yi ne ci kaw suuf yëpp sot leen fu xalima xet xet nga def ko fa, jël géej yi def ko ba muy juróom-ñaari géej nga def ko daa, di jël sa xalima yooyee di ko sëpp ci sa daa yooyee, du tax nga jeexal waxi suñu borom. Kon kañ bu ñu la nee waxi suñu borom mënoo ko wàccee ci benn bis. Cheikh Fall nee na wax yooyee la ca làqu te newul ci biir alxuraan, nee na moom laa jàng man. Ñu ne ko noo ko jànge? Mu ne ba ma xoolee derub Sëñ Tuubaa mu ñuul beeg deram bu rafet bi velours, dana ma xool baaraamam yu jekk yi, dal di déglu kàddu al yàlla ji ni muy riire ci dënnam bi même bu waxut, ma dégg allahu akbaram ji ni muy defaree àddina di defar alaxira. Nee na ma xam ne yii loxoom waruñoo laalu gopp. Ma xam ne sëñ Bamba mii ku tax mu toog mu ne ci jàkka ji, bu ëllëgee ca ña defar àddina defar alaxira lañ lay boole. Waaye ku fexe ba sëñ Bamba bàyyi jàkka ji di wuti njël, bu ëllëgee ñi yàq àddina yàq alaxira ci lañ lay limaat.
Moo tax mu doxoon digganteem ak loolu.
Nee na ma daal di jóg rek xam ne kii du ma fi nee naa ko ay muy wax ma koy awul wala yu mel noonu. Kii daal na ne fii di def yi muy def, ñëpp di defaru, man ma dem di ko wutali njël, ndax moom li ko mën a jële ci jàkk ji mooy wuti njël, te wuti njël ëpp naa def ci moom. Moo tax mu ne ba nu demee Mbakke Kajoor, fekk na daara jëdi sóor, kon sëñ bi yoroon na njël.
Waaw.
Moo njëkk a yalwaani di woor.
Waaw, ñi ko ree di
xam nga ñi di ko ree di tex texi. Fekk booba Fekk na booba li muy def moom, économiste yu mag yi nga xam ne ñoom ñooy wax am réew jëm na kanam wala jëmul kanam, muy balance su importation ak exportation.
yéen dew liggéey fanaane root.
Am réew la muy jaayi bitim réew bu ëppee li muy jëggaani bitim réew, moom réew a ngi dox. Am réew bu fekkee ne li muy jëggaani bitim réew moo ëpp li muy jaayi bitim réew, réew maa ngay soox. Kii indi ci béréb te du fa jëlee, mi ngi indi, mu ngi yëkkati béréb ba. Cheikh Fall, Cheikh Ibra Fall njëkk a tàmbalee indi ci kër Sëñ Tuubaa te du fi jële.
Xam nga li nga wax di yalwaan di woor.
Loolu kat sëñ Muntaxa Gay firnde la ci.
Bëgg naa mu dikkaat si bu baax li mu wax di yalwaani di woor.
Waaw.
Maanaam li ñu ko mën a firee mooy lépp lu mu indi jox mbokk yi te moom
du ci laal.
Ca laal dara.
Voilà. Kooko xam koor.
Waaw. Fi loolu na firnde li dama ko gis ci sëñ Muntaxa Mbàkke mi, yàlla na ko fi yàlla yàgg. Sëñ Muntaxa mi dama ko gis ci firnde li, yàlla na ko fi yàlla yàgg. Sëñ Muntaxa Gay moom wax ne ma sëñ Saliou daana ma jox at mu jot ñaari gàtt, ñaari xar Tabaski. Waaye nee na ma sëñ Muntaxa ma ko tere, moo ma ne bu la ko joxete bu ko jël, ndax ke sëñ Tuubaa dees fa yóbbaay du fa dees fa jël.
Mais ngo
Xam nga kon firnde la ngi kon njàngalem Cheikh Ibra kon daa daj fépp sëñ Jaay.
noonu. Bo Foofu la njëkk a tàmbalee. Foofu la tàmbalee liggéey, moo tax mu tàmbalee façonné nit ñi, di leen waar, di leen wan nan la ñuy ànd ak sëriñ bi. Waaw, ber sëriñ bi, wan leen ne sëriñ bii su ngeen ko xoolee neneen lu dul yàlla ak yonent bi, dégg nga li ma la wax, yàq ngeen seenu xool. Kii moo fi nekkal yàlla, moo fi nekkal yonent bi, noppal na leen. Ndax am na ñoo xam ne dañuy wut yàlla ba xër ca ba nañu war a yote wute yonent ba day wàññi ko. Am na ñoo xam ne itam dañuy bëgg yonent bi ba far lap ca biir bëgg ga ba daanaka sax seen diggante ak yàlla dootul leer. Café au lait boo xam ne nag dafa am équilibre, mooy li nga war a am ci yàlla nga am ko, li nga war a am ci yonent bi nga am ko. Dégg nga, am dose bu baax bi maye wér gu yaram, Cheikh Ibra Fall moo ko indi.
Ndeysaan.
Moo wane ni sëñ Touba mii mooy dose boobu.
Ndeysaan.
Boo jàppee sëñ Touba rek, donc Cheikh Ibra Fall dafa yeew. Ndax ab taalibe day gàtt su dee bëgg a calculer digganteem ak yàlla, digganteem ak yonent bi, digganteem ak sëñ bi, yooyu ñett diggante fu am.
Ngay sonn.
Dafa amul.
Amul sax kay. Ndeysaan.
Yow bi nga jàppee sëñ bi rek, li nga jàpp, lu tax nga jàpp sëñ bi? Da nga bëgg mu régler sa diggante ak yàlla ak yonent bi. Loolu ngor la ak fit. Ñàkk xam-xam nag mooy nga dayee ñetti élément yoo xam ne dañu juxtaposé benn élément. Kooku mooy ñàkk xam-xam moom. Dégg nga, te ñàkk xam-xam day laltaayu ci ñàkk fit. Cheikh Ibra Fall loolu la jàngale. Dafa wane ni sëñ Touba mooy ngëneel. Ngëneel la wax. Sëñ Touba mooy ngëneel. Fi mu ne bon lu ko bonal?
Bon.
Mbaax. Mbaax a ñëw bonal bon.
Dëgg la.
Waaye bon moomu nga gis ngeen gën a ko bonal.
C'est dëgg la.
Ku la gën bonal na la. Déggoo li ma la wax?
Bu wér kay.
Ku la gën bonal na la. Boo gisee Cheikh Mouride am problème, mooy sëñ Touba cërum ngëneel bi mu séddoo, cër boobu moo nunguwut dend. Ndax boo ko dendaleeg dara doon loola bu baaxan ba gën a baax ci àddina bi, ñu def ci tampon baax, takk ci étiquette baax, Yaa ko indil problème di nga ko dendaleeg bon. Mbaax googu bon bonal na ko, baax googu ngëneel bonal na ko. Te Sëñ Tuubaa lim séddoo ci ngëneel daf mu ne su ko nettali. Duma fadailu sawil fadaili fa faaqa fadli fadlu kulli fadili. Mboolem ko Yàlla masa may ngëneel mu dib cër, sëñ bi nee na dem leen ngeen raas ko, indi ko def ko say, mu nekk wenn say, ngeen teg ko ci benn palaatu balance bascule. Ne bu ngeen ko defee ba noppi, kaay leen ma jox leen sama ngëneel lii, ngeen teg ko ca beneen palaat ba te seetaan. Nee na boo ko ci def tegg dell jëf waaye tool di ko dégg. Duma fadailu zawil fadaili fa faaqa fadli fadlu kulli fadili. Moo tax bi Cheikh Ibra Fall ñëwee nag ci daara ji, daal di tàmbali nag di wan mag ñi nag ñu ni ànd ak sëñ bi. Loolu Mbàkke Kajoor.
Muy door a ñëw.
Ba lu mu enseignement primaire li mu njëkk a jàngale. Enseignement secondaire. Ñu dem Mbàkke Bawol. Cheikh Ibra Fall bàyyi leçon bee ñëpp mokkal nañ ko. Daal di ñëw ci leçon bu bees bi. Mooy lan? Léegi xam nañ fi ñuy teg sëñ bi. Waaye am na ñu ñoo ñemee yónni doomi sëñ bi. Am na ñoo xam ne dañoo bàyyi soxna sëñ bi di rooti. Am na ñu bàyyi soxna sëñ bi di buub. Mu ñëw ci daara ji.
Yor liggéey kër.
Yor liggéey kër gi moom. Moom du jàngale, day wax, day jëf.
Day jëf.
Dégg nga li ma la wax? Ba nu demee Mbàkke ak Bawol fekkan na waa kër ga di wal. Moo njëkk a soq tey roota ki wal. Dégg nga li ma la wax? Booleeg liggéey di ko joxe.
Ndeysaan.
Daal di loola nit ñi gis ko. Mu gis ne wuutu na soxnaay sëñ bi, génnatuñu, kenn gisatu leen. Wuutu na waa kër gi. Ñu ñëw nag di ko jàng ci moom, di ko laaj, mu ne ah doom, sëñ bi sëñ bi la. Soxna sëñ bi sëñ bi la. Doomi sëñ bi sëñ bi la. Ah doom, fasu sëñ bi sax sëñ bi la. Daal di ber nag sëñ bi nag, lépp sëñ bi de lu nuy màggal, lépp di sëñ bi.
Ndeysaan. Dégg nga, amut parparloo.
Amut déedéet, ndax xam nga ginnaaw sëñ bi Yàlla nga ciy wut. Daa am lu rëy ak lu tuuti. Yàlla da nga xam lu rëyam ak lu tuuteem. Lu tax Yàlla ne malaaka yi sujjóot leen ci Aadama? Mas nga xalaat loolu? Dama wax la ko.
Bismillah.
Falammaa sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuhi. Foofu la secret bi ne. Bi ma ko melalee boobu Aadama esthétique rek la.
Ndeysaan.
Defal na ko forme. Waaye defagu ci leneen. Li ne ci biir mooy li ma wol ci moom tam bàyyi koo ci man. Wa nafaxtu fiihi min ruuhi. Sama dogitu ruu googu ma wol ci moom. Moom moo tax man leen sujjootal leen ko. Ndax man la ñuy sujjootal, ndax sama leen tuutiwul. Sama ndogitu ruu googu ak li des ci ruu gi benn la ci man. Kon sujjootaluñu esthétique bi. Sujjootaluñu ban bi. Ruu gi lan sujjootal.
Ruu Yàlla.
Ruu gi ruu Yàlla la. Ibnu Arabi, boroom xam-xam bu mag la, wax nañu sax mooy bàyyi tasawuf, wala boog moo ko institutionnalisé nii. Bind ko ba mën koo xaw a jàng. Ibnu Arabi moo ci dégg. Nee na boo bëggee xam ndax ruu googu Yàlla wol ci aadama moog ruu ga des fa Yàlla benn la, da ngay dem ba ci géej. Nga dem ba ca wetu tefes ga. Fu vague yi mën a yëgsi. Nee na nga gas foofu am kan. Nee na boo gasee am kan, bu vague yi ñëwee, xam nga dinañ fa bàyyi ndox. Buñ delloo bàyyi fa ndox mi. Mu ne boo mënee waat ne ndox mi ne ci kan mi moom ndox mu ne ci géej ga benn la, mën na la waat ne la Yàlla wol ci aadama ak la nekk moom benn.
Pédagogie bi.
Ah, kooku nitu Yàlla la. Yaa ngi dégg ma la. Loolu mooy secondaire.
Mbàkke Bawol.
Mbàkke Bawol. Mbàkke Bawol yi fa la académique juddoo. Mbàkke Bawol. Ndax boobu sëñ baa ngi ci biir yi mbokkam. Dégg nga li ma la wax? Di séq ak ñoom ak mbokk, ndax sëñ Tuubaa dafa modeste te humble. Te ne ma la ko waxee, lu baax lu rëy ak lu tuut sëñ Tuubaa xamu ko, lu baax rek la xam. Bu tuut baag bu rëy bay nit a koy xam, waaye sëñ bi moom li tax mu dajale lu baax mooy ndogeetus mbaax. Sëñ bi da ko dul romb, xamu ko.
Ndeysaan.
Mais lu baax lu baax rek la ko xamee. Su ko defee ni mu dëkkee ak bokk yi mooy mbaaxam googu mu bokki rek ak fenkul kenn ku ne la nga am. Sëñ Tuubaa boo gisee mag ñi sax léegi-léegi dégg ñu ne sëñ Tuubaa newoon na sama maam, loola mel lu la jaaxal. Déedéet, sëñ Tuubaa mel noonu, da dul xeebal nit lu ko Yàlla may.
Ndeysaan.
Da la koy réelal ba nga defee ne da ngeen noonu, da ngeen a dooni nawle. Dégg nga ma wax, du xeebal kenn lu baax. Boo gisee sëñ Tuubaa comme séqal ku ne ci réew mi, kay murita ku dul murita ci yem. Dégg ngeen wax, jariñ na la, yëkkati na la, dolli na la.
Ndeysaan.
Moom cërum nit ci Yàlla day yéene mu yokku. Sëñ Tuubaa xol bi mu am kenn amu ko, ndax nee na modèlu xolu yonent bi lan ma tëggal. Xat ramma xal bii bi lixtidaay.
Ndeysaan.
Nee na bi ma Yàlla wutal xol, Daa dem jël modèle xolu yonent bi, dugg ca mbaar moom yi defari xol, tëggal ma ca ab xol, pooseel ma ko. Xol ba yonent ba yor moom laa yor.
Moom ngay wute wuñ dara.
Mooy li ma la wax. Léegi nag
dafa doon ci lépp.
Foofa nag wan taalibe yi nu ñuy jàppee sëñ bi. Loolu Cheikh Ibra Fall def na ko, réussir na. Wan niñ koy liggéey la ca Mbàkke Kajoor, réussir na. Nu ñuy jàppee sëriñ bi ak njabootam, réussir na. Loolu lépp taalibe yi la ko séqal. Waaye dem ca mbokki sëñ Tuubaa nag, juddoo fa nag, ñee di ay mag ci moom, ñii di ay nijaay ci moom, ñii di ay baay ci moom nag. Nga bëgg leen a jàngal nu ñuy jàppee sëñ bi, ni nga ko jàngalee dongo yi nag, kooku mooy académie.
Te ñuy mbooloo ngay kenn.
Te ñuy mbooloo ngay kenn, te kii am lu leen boole ñi ay mbokk.
Loolu faaw nga am intelligence, mooy li nga doon wax sànq, ngir mën ko réussir.
Waaw.
Nit ñi mën la comprendre.
Waaw. Foofu nag incompréhension moo fay jiitu. Ndax buñ la nee neen ak ginaar lu ci jur moroomam, looy wax?
Waaw, laaj la de. Man ko laaj la de.
Laaj la de.
Xam nga xamoo ko. Nee na jur ginaar, ginaar a jur nen. Loolu mooy incompréhension ak compréhension. Bu ci ne yaa jur sa morom. Moo tax Cheikh Ibrahima Fall dafa ñeme tuuma. Moo tax mu sóobu ci góoj géejug incompréhension. Dugg ci biir mbokk yi. Ni mu bëggee sëñ bi ñu jàppee ko ko, mu jàppee ko noonu, te ku ko jàppewut noonu itam mu obligé leen ne la kii nii les koy jàppe.
Ndax ñëpp jëriñu rek.
Dégg nga li ma la wax? Te sëñ Touba booba, ni ko sëñ Touba jàpp, ni ko Cheikh Ibra Fall jàppe, jàppewu ko ab jay. Ab jay neexu ko, jàppewu ko ku koy jéem a vanté. Jàppewu ko yooyu. Déedéet, moo tax ci digganteem ak Cheikh Ibra Fall foofa, Cheikh Ibra Fall souffrir na fa souffrance boo xam ne dëggalug sëñ Touba ko ko teg. Ndax bu ñu daan dugg ci jàkka ji, muy perturbé, ndax bu keneen naree jéeku sëñ bi du nungu. Te ñàkk nungu gi du ko tey. Ndax dina def ay defin yoo xam ne bu amee sago du ko man.
Du ko mën, waaw.
Day dellu seen pacte bi fi ñu ko signé du.
Waaw. Su ko defee booba sëñ bi bañ gi muy bañ mu perturbé julli gi. Kon nga xam ne sëñ Tuubaa yooyu geste moom it encouragé wu ko. Da nga wax, xam na ne moo jaadu. Waaye bu ko nangu woon mu neex ko. Kon sëñ Tuubaa day am tuuti ci vanité. Te sëñ Tuubaa amul vanité. Moo tax am na kàddu goo xam ne mi ngi woon boobu ci jàkkaay Mbàkke.
Waaw.
Bu sëñ bi masaan ñëw, Cheikh Ibra Fall topp ak mag ñi. Bu Cheikh Ibra Fall ne tëll, bu ñuy waaj a dugg ci jàkk ji, sëñ bi da koy kobas kàddu gi.
Na ko yéegal.
Cheikh Ibra Fall yéegal nañ ma foofu.
Ndeysaan.
Xam ne Cheikh Ibra Fall buy yéeg, dëgg yi dañuy xotti yaram wi, muy deretal, mu di fa toog di sonn. Waaye booba yam doon wax sax jërëtut a net. Dégg nga li ma la wax?
Ndeysaan.
Foofa ca lañ nekk ba sëriñ bi tuxu dem Daaru Salaam. Dégg nga li ma la wax? Daaru Salaam nag fa la doctorat bi am.
Salaam. C'est fa la enseignement bi matee sëkk.
Teel tuuti sëñ Diagne. Daaru Salaam ndax moom fa la wàcce sax. Maanaam fa la wàcce, sëñ bi yebal ko. Sëñ Aliou Badara. Sëñ Diagne mel na ne
Donte li ngay wax naan wàcc Cheikh Rafal nee na biir bàmmeel laa si xam.
Waaw.
Waaye fa la Fa lañ ko soppili
Fa lañ ko soppili ab liggéeyam. Maa ngi tuub de.
ab liggéeyam.
Waaw.
Ndax Cheikh Ibra daal kenn xamul lu mu doon.
Kenn xamul.
Mooy xam nga li ngay wax ni mooy li tubaab bi doon wax naan il était remarquablement intelligent. Maanaam dafa am ñawte gu nekkoon si moom boo xamante ni, xam nga digganteem ak Serigne Touba sax sooy wax, maanaam dafa sori entendement ak xalaatinu être humain, parce que xëy na mooy li ngay wax sànq naan seen pacte bi fa ñu ko signé du fii yëpp. Waaye soo xoolee jëflanteem ak doomu aadama yi rek, ni mu koy defee ba ku nekk mu fexe ba convaincre la si li mu bëgg nga ñëw fekk si ko si. Te it loolu li muy génnewaat mooy laabiram, ndax ku mu convaincre rek si nooy jariñoo si Serigne Touba la la convaincre. Waaw, ndax li nga naan moom rek moo comprendre Serigne Touba. Bu fekkente ni Serigne Touba doon na ku ñuy comprendre, ku ñuy xam, Cheikh Ibra rek moo ko comprendre, moo ko xam. Donc niñ koy approché nag ba mën a am si moom li ñu war a mën a am si moom, Cheikh Ibra moom la teel a comprendre. Suñu borom dimbali ko nag, may ko benn ouverture bi ba mu nag ubbeeku ko si nit ñi, noo xamante ni peut-être li nga doon wax sànq, démarrage bi, bu fekkee am na incompréhension aussi, nit ki su demee tuuti si kanam dina xam ne ndekete kii lii la ko bëgg.
Compréhension bi dañoo dab.
Mu ngoog.
Waaye yooyu yëpp, bu njëkk ba Cheikh Ibra Fall ragalul incompréhension bi, ndax ngërëmal Yàlla lu ànd ak sànjaab nit moo ko gënal. Dégg nga li ma wax? Cheikh Ibra Fall moom na nga xam ne yii dafa daje ci moom. Mooy Seydina Ibrahima mu mag ma nga doon dégg. Yaa ngi dégg li ma lay wax? Kon lépp Ibrahima dugal ko ci biir Cheikh Ibrahima Fall. Ragalut ñu sànni ko ci sawara si, Su fa àndeek baatub laa ilaaha illallaah.
Ndeysaan.
Dégg nga li wax, Cheikh Ibra Fall ragalul yooyu. Ay sawara bu ko doon sóoraalee, histoire am du toll nii mu toll. Yaa ngi dégg li ma wax, ragalu ko. Mooy Ibrahima mooma ci fànn yépp nag. Yaa ngi dégg li ma wax. Cheikh Ibra Fall, kuy am xel ci àddina bi, Cheikh Ibra Fall moo la ëpp xel. Cheikh Ibra Fall, xel mi, xoolal, xel mu rëy ci àddina, ñoo ngi koy nattee ci capacité de façonner les gens. Nit bu amee xel, du ay xaaj caag yéen rek di comprendre rek, déedéet. Bu ko am xel, da ngay am capacité di façonner ay nit, di leen soppi. Cheikh Ibra Fall, jëmm jeeg yar beeg Yàlla ji dafa fees ci moom ba kum jàkkaarloo nga yaru. Du wax kenn defeel nii. Moog Sëñ Tuubaa ñoo nuroo foofu. Du wax kenn defeel nii ak liy jaadu, déedéet. Day mel ni comme jàkkaar lool ku ne ay ondam day ñëw di émettre ci yow, di la wax ni nga war a mel.
Ndeysaan.
Li xoolal, xam nga ay xel yu rëy am na àddina. Yonent yi kenn ëpp leen xel, façon nañ ay nit. Waaye xam nga ne ku mel ni Socrate, le grand philosophe grec, ku ko ëpp xel ba léegi mooy bàyyi philosophie. Ay dongoom ba tey ñooy bàyyi philosophie. Ku mel ni Platon ak ñoom Aristoteles ak ñu mel noonu. Ku mel ni Hitler, bul defe ne réyul xel de. Ku mën a jàpp Allemagne, façonné leen, dégg nga li ma wax, ba créé fa mouvement néo-nazi. Yaa ngi dégg li ma wax? Ñuy nuyoo ni ngay nuyoo, di waxee ni ngay waxee. Dégg nga, nga sof ci ñoom sam xel ak sa fit bañ xaw a tukkal àddina. Yaa ngi dégg ma wax, xel mu rëy ngo. Nit mi nga xam ne dafa newoon yor naa ci dooley xel loo xam ne dinaa dog histoire mu doon ñaar. Te def na ko. Nit dafa dog histoire mu doon ñaar. Xeetu xalaatiin yu bees yi ngay dégg yëpp mu xew. Dégg nga li ma wax? Ci nit si la bàyyi ko. Nii tubaab yi di xalaate yëpp. Di nga wax seen xol yu wow yu sedd yi nga xam ne. Dégg nga li ma la wax? Dañoo defaat dissertation bu bees sur le bien et le mal. Lañ daan woowee mbaax ak mbon, dañ koo summiwaat, defaraat ko ba baaxal lu bon, bonal lu baax. Te ci nit si la bàyyi ko. Yaa ngi dégg nga? Mais ñooñu ñëpp seeni résultat ci nit, comparé ko résultat Cheikh Ibra Fall rek.
Benn.
Nga xam Cheikh Ibra Fall nu mu toll. Cheikh Ibra Fall, xoolal.
Mais loolu ko toppoon sëñ Jaaj ji.
Xaaral ba ma wax la résultat. Wala moom arrêté. Résultat bi mooy lan? Mooy ñooñu ñëpp façonné nañu ay nit. Karl Marx, marxisme, Mao Zedong, Lénine mi nga xam ne dafa taawik marxisme bañ tuugalu ci aw turam, marxisme léninisme. Yooyu ñooy ay boromi xel lañu yoo xam ne dama la ne dañoo façonné ay nit, defar ay société. Waaye kan moo ci am asakaay Ibrahima Fall, Lamp Babul Mouridine, ki nga xam ne xam na ne àddina guerre boo mas a gis ñuy xëccoo kaw ñoo ko waral. Guerre boo mas a gis ñuy xëccoo kaddu ñoo ko waral.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra Fall dikk façonné nit ñi ba ñuy xëccoo suuf. Ba kan kaw ne Yàlla nga Sëñ Tuubaa rek moom ko. Ñëpp di xëccoo suuf, kenn ñemewut a toog ci kaw.
Waaw.
Loolu dong laa lay wax.
Waaw, ba ñun ñii sax ñu dem ci suuf.
Déedéet, déggoo li ma wax, bànneex bee tax ki fexe ba nit ñi suuf gënal leen kaw.
Waaw, ndeysaan.
Yaa ngi dégg li ma lay wax? Nga xam ne foofu la ñeefug jàmm tàmbalee ci àddina.
Ci
Ñeefug jàmm. Cheikh Ibra Fall moo ko conservé ba nga am ko, mën koo jël di ko ji. Foo ko yóbbu ji ko fa, jàmm dem fa, ba pare day sax. Moo tax àddina bu ñu yeewoon danañ jëggaani si ci Cheikh Ibra Fall de.
Mais léegi fi ne luñ ko deseen nag fi ne?
Déggoo li ma la wax? Dama la ne àddina bu ñu yeew woon, Sénégal moom ay dof lañu, dañoo bañ seen bopp. Waaw, Sénégal ñoom li leen caractérise, li tax benn jéego duñ ko dox, duñ dëpput, mooy dañoo bañ seen bopp. Ku toll ni Cheikh Ibra Fall nga am ko ci am réew.
Mbaadu xeeb.
Ah.
Xeeb, xeeb.
Ak bañ. Man daal firil sax yooyu, man bañ a xeeb, man benn la ci. Man li ma xam daal moo ko xam ku toll ni Cheikh Ibra Fall nga am ko cim réew, mu nekk un appareil de développement, ku mën a takk mbooloo, jox leen genn kàddu, jox leen kàddu koo xam ne bëggul xaalis, bëggul addina, Yàlla dong la bëgg. Lu alal ji bari bari ñu dajale ko ci, dinañ xam fi mu ko def, te kenn du ko laaj facture boo ko koy jox, te bu ci noppee nga xam fa mu ko def.
Nga xool waa addina ji ñu nekk, ñu ne ñooy yor ay gouvernement ki état. Bis bu ne nga xam liñ jël fu ñu ko jëlee. Siin may nanu nangam, France lebal nanu, FMI nangam, yépp mën na nga koo bind ne kon nangam lan am. Te bu noppee doo xam fu mu jaar. Réew mi bu nu amoon jom, Sëñ Tuubaa la ñuy jox seen bopp. Ki nga xam ne luñ ko jox kenn du xam fu mu bàyyi ko, waaye dinañ xam lam ca def. Mu dend ak koo xam ne lan koy jox ñëpp a xam fi mu bàyyi ko te kenn du xam fu mu jaar. Waaye sëñ Sénégal bu ñu yeewoon duñ bàyyi par parloo. Bu waxuma affaire diine de. Ci wàllu nite rek laa wax. Bu ñu yeewoo woon laa la wax. Xool Sénégal li réalisation yi fi yoonu murit def. Raay ba sëñ Modou Moustapha njëkk a def ca loolu, lu tax nit ñi duñ ko wax?
Li yéeme sax.
Ah, raay boobu. Ci yooyu jamono nga am fitu ne nungu naa ko def. La cay personnel, la cay financement, la cay xaalis, endurance, lépp nga yenu ko.
Des dizaines de kilomètres, ah.
Des dizaines de kilomètres. Dizaines. 45 kilomètres ñaari ba Tuuba rek. Yaa ngi dégg li ma la loolu ñu ne diit, ñu ne raay bi moyen la rek boo xam ne pour bagage yi yegg si la, waaye taxu ñoo jóg. Ñun bagage yi liñ indi, liñ ci nar a defanu tax.
Mooy jumaa ji, waaw. Waaye nag faaw mu jaar ci raay bi.
Faaw mu jaar ci raay bi, nga xam ne liñ defaree raay bi moom daanaka matal na juma. Nga daal di nit nag jumaa ji nag def ci nag tubaab yi di la dënge nag ba yee ca xew yëpp xew ci. Dégg nga la kon sëñ Modou Moussa jàll, sëñ Fallou ñëw nag defar jumaa ji moom te defar na ko, indi na raay bi, tàmbali nañ jumaa ji, xam nañ ne projet am na. Fallou aw bu soo ñëw moom dal di tas daara yi nag, dal di notaat seex si nag, dal di continuer liggéey bi nag, defar jumaa ji ba mu yegg.
Na miraas naa sama bopp, na ñëpp def ni man.
Cheikh Abdoulaye dikk moom dal di Dal di xotti yoon yi, defar université ba, defar bibliothèque ba.
yoon yi.
Touba am statut ville religieuse, ville sainte. Bibliothèque am fa, mu yokkaat jumaa ji, defaru université, def kër sëñ Touba ga, defa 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 def, yokku tëli yi. Dégg nga li ma la wax? Ba Touba doo mel ni mu mel. Ma nga ànd ak nag rakkam ju tedd ja nag, Cheikh Abdoul Khadir.
Ndeysaan.
Dégg nga li ma la wax? Muy dundal diine ji moom, kii di defar addina ji, kii di defar diine ji.
Ndeysaan.
Ñu ànd ci loolu ba ki jommal gaay yi.
Sëñ Saliou.
Cheikh Saliou.
Borom sama baay Cheikh Ibra.
Sama baay Cheikh mooy yey. Dégg nga li ma la wax? Daal di jommal ñëpp ci bari wërsëg, ci mën a financé ak naatal jamono. Ñëpp bari la, ñëpp am, bëgg sëñ Tuubaa gi yokku, liggéeyal sëñ Tuubaa gi yokku, alal sëñ Tuubaa yokku.
Doguma la sëñ Jaaji de, waaye li nga doon wax nii léegi ci Seeru Faal, sëñ Moustapha Mbar nee nañu mas na leen koo wax. Ne leen lépp lu ñuy def ci yoonu murid rek, sama baay Cheikh Ibrahima di jiite loolu.
Mi ngi ko moo ko jiite sax.
Waaw.
Moo ko jiite. Xam nga dafa am lu Yàlla dogal.
Waaw.
Li Yàlla dogal mooy sëñ Bamba, Cheikh Ibrahima Fall. Loolu mooy li Yàlla dogal. Dégg nga, sëñ Tuubaa dafa bari ay statut. Ba statut bii moom, sëñ Bamba, Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Al ilmu wal amalu. Sëñ Tuubaa mooy agencement xam-xam. Cheikh Ibrahima Fall mooy réalisation jëf. Moo tax dana wax ne a doom, alima ak amila ñoo bokki araf.
Ndeysaan.
Dal ne alima nag mooy xam. Mu ne kon jàng leen doom, ku jàng loo gis xam ko. Amila nag mooy jëf. Ba daal ne jëfal leen sëñ Bamba. Ku jëfal sëñ Bamba loo bëgg am ko.
Sëñ Jaaji.
Daal ne doom day góor, góor de doom buy jëfal sëñ Bamba ba sëñ Bamba gërëm ko, góor ñoo nopp ko.
Ndeysaan.
Góor nag doom bu ko góor ñoo nobee, jigéen ñaa ngay bëgg a dee. Xoolal li muy jàngale. Ngërëmal sëñ Tuubaa li muy def ci nit, liggéeyal sëñ Tuubaa li muy def ci nit la lay jàngal. Bari na góor goo xam ne ab taalube, waxuma keneen nag, bu dee ab taalube laa wax, kon ñëpp dugg nañu. Taalube boo xam ne toujours am na naqari ca doom ja, am na naqari ca rakk ga, am na naqari ca kam dëkkal, am na naqari ci nangam. Te lépp bu jañis ci woon boppam, lu toll noonaa naqari sëñ Tuubaa ci moom. Loolu la Cheikh Ibra Fall bëgg a wax. Nga xam ne boo saafara woon la naqari sëñ Tuubaa ci yow, li la naqari ci ñi la wër ñëpp dañ. Moo tax mu ne góor bu ko góor ñoo nobee, jigéen ñaa ngay bëgg a dee. Yépp wan dóor ci góor ba muy sukkal góor, di wuyoo aw santam, di ko raamal, di ko wan lam rafetle, di ko nëbb lam ñaawle, di ko jox lam gënle, buñ ko dóoree ci xol bi jigéen day dee.
Sëñ Jaaji. Man la ñu ngi ci cat li la. Cat la kay. Waaw, moom kay àgg nañ kay. Ah, fi ne nii kay sës nañ rek moom.
Tàmbalee gun de.
Ah, tàmbalee guñ kay xanaa. Xanaa kàddu yu mujj yi sëñ Jaaji tàggoo.
Tàmbalee gun de.
Waaw.
Sama kàddu yu mujj daal mooy sant bu baax
Waaw.
Waa kër Cheikh Ibra Fall yëpp. Dañ sant bu baax. Xam ne ñoom gàlli lu nu la seen maam indi. Cheikh Ibra Fall. Ñoom de gàlli lu ñu li seen maam indi. Mboolem ñi bokk ci yoonu murit nag laa la wax, ñi sant Mbàkke, ñi sant ñeneen na laa la wax. Bu nu xool waa kër Cheikh Ibra Fall nin saytoo seen yëf, danañ jàngaat nan lañu war a saytoo ñoom seen bopp.
Ndeysaan.
Waaw, Mbàkke yaak ñeneen ñëpp ci yem. Ñii gàlli luñu seen yëf. Ba tey ñoom ñu ngi jàpp seen bopp jaami Sëñ Tuba. Ba léegi ñu ngi jàpp seen bopp ñu war a liggéeyal Sëñ Tuba. Ba tey ñu ngi jàpp seen bopp ñoo xam ne lu ñu am dalee na dab waaye sàkkuwuñ ko. Ndax Cheikh Ibra Fall nee na ab murit kat doom daa mel ni liir buy soog a judd. Ab liir nag bu ko mbubbam daawam jotee ren booba liir màggut.
Ndeysaan.
Dal ne murit nag day weesu wuti.
Ndeysaan.
Day xaar ba la mu war a wuti di ko dab. Nee na murit dina weesu jënd ak waxaale. Day toog ñu di ko ko indil. Nee na murit dina weesu nobi. Dañuy muur di ko jox.
Ndeysaan.
Loolu sax loolu la Sëñ Tuubaa ne huwa lazim taddat yadi bihi li rabbil afyadi wa jaadali bil jaydi am min xayri atin wa kami. Man duutu ma ne ñaata du ma ne indil.
Jërëjëf.
Dégg nga Moo tax Cheikh Ibra Fall mooy lépp yoon wi.
jërëjëf. est-ce que
Sëñ Bamba mooy dëkk bi. Cheikh Ibra Fall mooy yoon wi. Bala ngaa am lu la neex ci Yàlla, il faut nga jaar ci Cheikh Ibrahima Fall. Koo gis nekkul ci Cheikh Ibrahima Fall, bul wuti fa moom Yàlla, Yàlla new.
Jërëjëf sëñ Diagne Tall, jërëjëf Serigne Diagne Tall, tubarkàlla am na solo sëñ Aliou Badara.
Ah, moom de wax dëgg Yàlla man moom Fi mu ne nii moom.
ñu ngi ci seetlu ah.
Ah, sëñ Diagne daal amatul luñ ko wax.
Ndeysaan.
Moom daal wax dëgg Yàlla xol yëpp sedd nañ. Li may gën a rafetlu ci waxam mooy pédagogie bi. Bi ci am macha allah, ku nekk da nga koy mën a dégg bu baax a baax li muy leeral. Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal yàgg ak wér nag. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. En tout cas murid yëpp bëgg nañ, jullit yëpp bëgg nañ, taalibe yëpp, Baay Fall yëpp bëgg nañ si yow. Si waxtaan wu am solo wi nga xamante ni moom mënul woon ñàkk ñëw si weeru safar wi. Xam naa ni ni ñu waxoon rek Cheikh Ibrahima moo ñu ko doon dencal ba si safar wi ngir mu bëggal bu baax a baax mbokki taalibe yi. Di ko ziar bu baax a baax, ziar nag mboolem mbokki taalibe yi doon bàyyi xel rek. Waa Thiès duñ leen fàtte benn yoon. Waa kër sëñ Cheikh Ngounda lañ koy tàmbalee di ko ziar bu baax, maam Saliou Fall. Ñoom Baye Sakk, sëñ Fallou Fall, ñoom sëñ Cheikh Ngounda Gueye, duñu fàtte kenn, Baye Moxtaala Gueye. Mboolem mbokk yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, soxna Ndey Fall Thiès. Maa Ibra Fall ñu ngi koy ziar bu baax a baax si keroog bisu séntu weeru safar wi. Nga naa ko njëkkee nga loo xamante ni wax dëgg Yàlla de loolu maanaam loolu mooy innovation.
Na solo lool.
Waaw, li tubaab di wax innovation, maanaam door loo xamante ne xëy na dañ naan ku ko siy fekk si xanaa, waaye moo ko njëkk a door. Di ko ñaanal mu yàgg loolu te wér, moom maa Ibra jàmbaar la loolu wax dëgg Yàlla. Mboolem mbokk yi di ziar bu baax a baax nag kon Cheikh Al Khadim Mbuub di mbokk moo xamante ne mu ngi ca Canada di ñu bàyyi xel bu baax, mook soxnaam soxna Bousso Diallo. Ñoom jotaay bi moo leen yitteel. Ba ne woon sax weeru safar wi lépp loo xamante ne jëm na si yére yi nañ ko bàyyi si loxoom ak gàmm gi. Moom Cheikh Al Khadim ak soxna maam Bousso Diallo ñu ngi leen di ziar bu baax. Waaye ñoom soxna Fatou moom du ko bàyyee kenn, soxna Fatou ji ñu ngi koy ziar bu baax. Ni ngi ñoom soxna ñoom sëñ Ndoy Mamadou Ndoy, ñoom sëñ Alek, ñoom sëñ Jili, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ak mboolem mbokki taalibe yi doon bàyyi xel jotaay bu am solo bi, sëñ Xaadim Sène ak sëñ Xaadim Njaay Kayaar ñu ngi koy ziar ak mboolem mbokk yi mu àndaloon ci liggéey bi ñu doon def dimanche bi passé. Sëñ Jaay ji bëgg nañ daal, bëgg nañ lool wax dëgg Yàlla. Xam naa ne nag moom bu weer màggal gi jeexee moom wàccaayu gàmm gi it faaw nga dellu si waat rek. Loolu nag moom dañ la koy ñaan si mbokki taalibe yi.
Démarré nañ ko, xam naa ne moom ok tubaarkàlla. Jërëjëf sëñ, jërëjëf sëñ Alioune Badara Ndim, jërëjëf sëñ Jaaji Tall, sant nañ baax a baax Baye Khalifa Fall Madior, ñu ngi koy ziar baax, ñu ngi doon topp soxna maam Awa Sow, soxna maam Issa Mbacke ahlu café, ñu ngi koy ziar baax ca Touba. Ñoom jàmbaar lañ lool ci mbale mi ak mboolem équipe yi nga xam ñi ngi foofu yëpp nag topp mbale mi. Ñoom daanaka buñ tàmbalee sax duñ dallu. Sëñ Cheikh Mbacke Abdou Latif ñu ngi koy ziar baax, sëñ Assane Ndaw ma nga ca kàmb yam, baax a baax ak mboolem njabootu Baye Cheikh Ndaw bi yëpp ak équipe bi nga xam ñoom lañ ànd la saa su ne ñuy xëyee foofu ci Guy Ndeween.
moom itam ñu ngi koy ziar Seydina Aliou Ndaw
ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, sëñ Aliou Ndaw ak Ablaye Ndaw, ñoom ñëpp fàttewuñ kenn.
Ñoom Cheikh Baye Góor
tubaarkàlla, di leen ziar bu baax a baax sëñ Fallou Ndaw, di ziar bu baax mboolem ñu doon topp ñëpp nag.
Sëñ Lamine Sylla mi ñuy gunge si liggéey bi.
Waaw,
bëggul ku koy tudd sax waaye faaw ñu ziar ko bu baax a baax wax dëgg Yàlla.
Est-ce que di ziar bu baax mboolem mbokki taalibe yi ñu àndaloon tey, ku ci mel ne Madieng ak
Chérif Gueye,
tubaarkàlla Chérif Gueye, Alaay Cheikh Gueye, Cheikh Anta, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Ñu ngi ziar bu baax ma Sekk Diagne, moom ci équipe
moom ci la bokk moom tubaarkàlla. Di ziar bu baax mboolem ñu doon topp ñëpp, di ñaan ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall, Yàlla nañ ci dajee ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Jaaji kon
Yàlla nañu sëriñ bi jàppal boppam. Yàlla nañu tàbbal ci biiram. Yàlla nañu sàkkal njëggalum Yàlla. Sàkkal nu ngërëmal Yàlla. Sàkkal nu xéewal Yàlla. Yàlla nañu dolli ko di bëgg Sëriñ Tuubaa ni ko Soora Fall wax. Yàlla nañu dolli ko di bëgg sëriñ bi tey jekku ndigalam. Yàlla na Yàlla jëmale suñu xol ak suñu xel ak suñu bët ci sëriñ bi bu mu jëm ci feneen fu dul moom. Ñu seey ci moom. Doon ndabi sëñ bi, suñu lépp di sëñ bi. Doon cëri sëñ.